أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Abdou Samad, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la ndokkeel, di ñaan suñu borom taxaw la biir ak biti. Cofeel gi dong yi am ci yow ak yaakaar gi dong yi am ci yow ngir sëñ Tuubaa ak sa bëgg sëñ Tuubaa, loolu yoonu murit gépp ak dong yëpp moom la ñuy xencu ci yow. Di la jotteel nuyoo sëñ Mouhamadul Mountakha ci biir ndigal li nga xamante ne bii dénk na ko sa rakk ji sëñ Abdou Sam sëñ Hamsa, muy mu taxawul ko bisub xasida boo xam ne da ko booleeg sëñ Mamadou Xabaan mu sëñ Fàllu ci wàllu alxuraan ji ak sëñ Amdi Xadi ci wàllu zikrullaay bi. Loolu lépp nañu jël ko teg ko ci loxo sëñ Youssou Diop pour mu organiser comité bi ngir lem ca bëgg ñu mun ko ci am. Loolu sa saasa bañ xëyee mboolem ci ñooñu kilifa yi ko war yëg rek dem nañ fi yëgal ko ko, waaye da ko dañoo joxaat ndigal nañu képp koo xamante ne bii taxawaayam ci yoon wi ràññeeku na ci bis yu mel nii, ñu àgg ba ci moom yëgal ko ko mu jot ci ay kàddu ngir li sëñ bi bëgg rek mu am. Loolu nag moo ñu fi indi, di ñaan nag taxawaay bi nga xamante ne bii yaa ngi koy taxaw ci yoon wi, sa maam ji nga xamante ni mooy Cheikhul Khadim te nga bëgg ko loolu, gëm ko, yaakaar ko, téyel la boppam bañ laa boole kenn. Noonu daal mu doon tànk yi soññee ci dong yëpp wuy si ngir jëfe ndigal li nga xam ne ndigal li mooy zikrulaay la ñuy tàmbalee ci suba si 2 waxtu, buñ noppee alxuraan ji nga xam ne sëñ Abdou Fatah mii mu sëñ Xabaan moom ci comité bi la bokk, ñoom ñooy féetewoo ci biir jumaa ji ak li ko wër. Ñi nga xamante ñooy xasida rek ñooy nekk ci kër yi ak penku bi ak sow bi, yendoo ko ba ngoon mu ñaan suñu Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér.
Waaw, ni ko Ahmed Sidi Samba waxee rek, sëriñ bi ci liggéey boo xam ne coordination bi nii ñu koy doxalee rek, nga xam ne li sëñ Youssou wax ne bu ñu ñëwee Sëñ Abdou Samad lépp mat ngir liñ soxlawoo ci soññi taalibe yi ak ci leeral luy tax ñey ñëw am pas-pasu fonk la ñuy def ci ni sëriñ bi fonke woon alxuraan ak xasida ak turu yàlla. Kon de xam naa rek dañuy laaj sëriñ bi mu dimbali taalibe yi ci soññuñu ci nees war a fonke alxuraan ak xasida yi borom Tuubaa yi. Bismillah.
Leen di wax waaleykum salaam, di leen delloo nuyoo, waaye di wax asalaamaaleykum, di nuyu mboolem ñu nuy déglu ak dinu seetaan, di jiital ci nuyoo bi murid bu mag bi, al muridu sadiq, as Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi jëwriñu sëriñ bi, waaye di nuyu mboolem taalibi yëpp ak jullit yëpp fu ñu mën a ne, di bég lool seen jataay bi itam. Waaye jàpp naa ne ba ndigal li ñëwee baroot ci sëñ Modou Xabaan yóbbaale na ma, ba ndigal li ñëwee baroot ci sëñ Xamsatu yóbbaale na ma. Seeni kaddu wala ña wax ci seeni kaddu, suñuy kaddu ñun ñëpp dugg na ci, ndax yoon wee doxe noonu. Waaye lii moom ak rafetal rek la akub soññee. Ba tax na ni ko sëñ bi nose day mel ne bu doon ak togg ñetti was la. Ñetti was yi nag al iman, al islam, al ihsaan, te loolu mooy zikrullahi ak alquran ji ak xaside yi, te loolu mooy yoon wi. Sëriñ bi fu mu mas a ne alquran lay dunde, alquran lay dundal, di ko jàng, di ko jàngulu. Mas am fenn fu mu ne te daara alquran newu fa. Ba ci daari kaamil ji 1904 la ko sanc, fu mu mas a ne daari kaamil di fa dox ba tey jii ñaata daari kaamil ñoo am ci yoonu murit. Loolu li ñuy jàng par bis ci alxuraan mën naa yor àddina sépp. Kon sëñ bi léppam alxuraan la. Soññee na ci, defar ci ay nit ba tàyyi, sol ko ay nit, jariñ ci ay nit ci lu baree bari loo xam ne ñëpp mën nañ cee teg seen bët. Xam ngeen ne yóbbu na alxuraan foo xam ne ci njëg ak cib dayo kenn mësu koo teg bët, ndax ci ay jamonoom booba xaymay bindu bu kaamil ci 3 dërëm la tolloon.
Te moom boo ko indee ci moom mu jënd ko 30 dërëm. Am na ci koo xam ne sax da koo laaj kaamil bi: "Yow mi bind kaamil bi, foo dëkke, ku la gën a jege foofa ca fere yi?" Mu ne ko sëñ Masamba Diop, dégg naa ko fa, moo ma gën a jege. Mu bind bataaxal ne ko: "Masamba, teralal ma borom kaamil bii." Bi mu dikkee, sëñ Masamba Diop moom waxul ma 3 dërëm, waxuma fanweer, waaye 300 dërëm yi nguur la ko jox. Cheikh Mouhamadou Xabaan, luñ ko tudd dugg nañ ci suñ biir, ndax ñun ci alxuraan la ñuy dundee. Sunu waajur loolu la doon liggéey la Sëñ Tuubaa, muy Sëñ Souhaïbou, koo xam ci nga ko xam. Kon ku tudd alxuraan duggaale nañ ci biir, te Sëñ Xabaan moo yore liggéey boobu, yoral ko yoonu murid yëpp, yoral ko sëriñ bi. Sëñ Xamsatu itam mel ne day jëwriñ Sëñ Xabaan ca loola, wuutu ko ci jataay yi, wuutu ko ci liggéey bi, ba bu waxee mel na ne ci kàddu Sëñ Xabaan lay wax. Sëñ Xabaan nangul ko ko, dénk ko ko, doyloo ko ci loolu. Kon jenn jëmm lañ, wenn làmmiñ lañ. Moom itam noonu yi Sëñ Xabaan mel ci alxuraan, mu mel ko ci xasida yi, di taxaw xasida yi, di taxaw ñooñ xasida yi, ba tax sëñ bi doyloo ko ba lu ci jëm mu teg ko ci loxoom. Loolu yi day mel ne da caa wuutu ñëpp, ndax léppi ñëpp, waaye da caa ne nekkal fa ñëpp. Kon nag fu ab duruskat ne, fu jàngkatu xasida ne, ay kuréel ne, nañu xam ne seen bis ñëw na. Waaye sëñ daara yéen ñu xam ne seen bis ñëw na, bisu alxuraan ñëw na. Ñi mën a ñëw ñëpp nañ ñëw, te ànd ak solo set, ànd ak set, ànd ak dal ak yar, jàng bañ yewwi la, nga dellu delluwaale ngërëm ak ndigal. Loolu lii ñuy wax ci alxuraan ji, noonu la ñuy waxee jàngkati xasida yi. Bu ko defee, lanu sëñ bi war a fasal, moom moo koy xam diggam ak sëñ Tuubaa. Waaye noonu nag sañ nan yalwaan fasal ko moom mu yàgg fi lool te wér, ba mottali yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ji mu am, te ñu ànd koog moom. Loolu nun murid yëpp nan ànd, loolu moom duñ ko ca déglu. Sun pas-pasu bopp la boo xam ne ku jóg ci bis bi di ñëw, fasal yéene, fasal sëñ Muntaxaa ci liggéey bii, donte moom lam cee fas moo ko xam te xamuñu ko, diggam ak sëriñ bi la. Waaye nun nag ñaanuk taalibe, taalibe bu ne sañ na ko. Nun nanu ànd fas bala ñoo tàmbali, sëñ Muntaxaa liggéey bii mu nuy liggéeyloo, nañ ci ñaan sëñ Tuubaa mu yàgg fi lool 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 te ànd ko wér ba mottali ay yéeneem. Bu ko defee nag, zikrullahi bi nga xam ne moo koy ubbi nag, mu gën a neexati, ndax Cheikh Ibra day xorom ca ndab li, dafa am na mel ci yoon wi. Bu ko defee, li may faral di wax ne yoon wi ca njëlbéen zikrullahi la xamoon. Bi sëñ bi sañcee Tuubaa, tudd yàlla la daa def. Te boobu ma ngi ko jëlee Mbàkke Kajoor, bi yoon wi door a sosu. Cheikh Ibra ca la yem, ànd ak moom ci zikrullahi, ba ñëw Darou Salaam ci zikrullahi, foofu la yewi ko. Kon zikrullahi la fi bàyyi woon. Boo jàng xasida xewagut. Moo tax moom lam ŋàbb yóbbu ko mooy zikrullahi, mu far ko wéyal dese ko ba tey. Bi sëñ bi sañcee Tuubaa nag, am na diir zikrullahi lay def, di ko jiite, taalibe yi di ànd ak moom ba li ñuy julli. Ba mujj sëñ Afe Mbàkke, sëñ Afe Busa ak sëñ Mor Kuna Mbàkke, ñoom ñaar ñoo njëkk a yëkkati xasida ci yoonu murit. Loola far di wéy, di wéy, di wéy, ba far xasida xewe nii, mel nii, baree nii njariñ ba ñëpp bokk ci. Kon ñooñu war nañ leen di bàyyi xel bu baax, di leen fàttaliku. Bu ko defee nag, zikrullahi ndegam moo sosoon yoon wi, ànd ak moom. Moom it Sëñ Muntaxaa ne nañ ko ko ubbee ci suba gi, door dem ci alxuraan ji, jàng ay lim yu takku. Te mboolem ña ngay gis ñuy ñëw di jàng xasida, kenn ku ne jàng si jóge alxuraan doon ñëw. Ay kaang lañ. Dañoo jaxasoo, def ceeg sotti ci rek la. Jànkati alxuraan yëpp jànkati xasida lañ. Jànkati xasida yëpp jànkati alxuraan lañ. Leer ci kaw leer rek la. Ndax sëriñ bi daraam génnu alxuraan. Waaw, xasidaam yëpp yoosu biir alxuraan lay fab, tënki ko ko. Zikr, sukru, sant yàlla, tudd yàlla, tagg yonent bi ak julli ci moom, loolu rek mooy xasida yi. Xasida yi nag, genn gu ci waay am andi ko, loo ca fas rek mën nga ko am. Waaye nan ànd ñun ñëpp fasil sëñ bi nii ma ko waxee rek. Waaw, xasida gu gàtt ak gu gudd ak gu mën a doon, nan fas yéene sellal ko te fonk ko. Luñ ca man rek ñu ne ci ndigal, bañ koo rax, bañ koo booleeg dara ba ngoon, ba am ndigalul wàcc. Kon nag noo ngi ñaan ñi nga xam ne mënuñoo ñëw, ñi ñëw nañ leen fasaaleel. Ñi mënta ñëw, ku ci ne fa nga ne xasida ga lu mu gàtt gàtt jàng ko ngir ànde ko ci bis bi, ànd ko ak ñi nekk ci bis bi. Ndax aljamaatu rahma, mbooloo ci li yërmaande de. Kon mbooloo mi ànd di ko def Tuubaa, foo mën ne te mënoo ñëw, am nga ngànt wala nga ne bitim réew, yëgal ne yaa ngi ci mbooloo mi, toogal fa nga toog di jàng. Boo jàngee sa benn Matlabul Fawzayni baax na.
Boo mënee jàng sa benn nooru daari baax na, boo mënee jàng gis bëgg mooy bu wax ne baax na. Al yum nu gi gën a gàtt sax di ñetti way, boo ko jàngee baax na. Waaye na nga participer ci liggéey bi lum néew néew, loo ñàkk-ñàkk jot, donte da ngay liggéey, toog jàng al yum nu sax baax na, participation la ci liggéey bi. Kon loolu boo kenn fàtte. Di ñaan nag sëñ Modou Xabaan ak sëñ Xamsatu ak sëñ Amdi miñ teg liggéey bi ci loxoom ci Zikrullah, ñoom ñëpp ñu am ci ndam, am ci ngërëmul sëñ Muntaxa. Te bu ñëwee ngërëmul sëñ Muntaxa nag mooy ngërëm li sëñ Muntaxa di wut, muy ngërëmul sëñ Tuubaa, mu teg ko ci loxoom, mu mën koo jox murid yi ñu muurloo ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.